Ci xibaaru diggu bëccëg gi ñu toore doore ko ak lu jëm ci kat ateb Karim Wade, ñu jàpp ko altine ji nu dëkkmal. Ñu dénk wàllu biir réew mi ak yoon ak yoonal, liñ ci xamle mooy mbir mi dara lu ñaaw du ci am, ndaxte Sénégal dëkk bi yoon la, te it képp ku jug ngir nasaxal kaaraange askan wi, yoon dina ko jëflante ak yow. Ki yëkkati kàddu yi di directeur cabinet bu ministre bi ñu dénk wàllum biir réew mi ak it lu jëm ci wàllu kaaraange, Ibrahima Lo. Kàddu yi tey ci suba la ko yëkkati, ki ko taataan Chérif Diala, ànd ci ak Jibi Diallo ci caméra bi.
Soobee Yàlla, Sénégal ñëpp xam na ni que réewu yoon la, waaye également démocratie bu rëy la. Ak yelleefu doomu aadama, wax fa dëgg Yàlla, Sénégal dañ ko mas a respecté, kooku àdduna yëpp xam nañ ko. Waaye li ma mën a wax pour gàttal ci loolu moom mooy ñi nga xam ne bii moom ñoo ñu dénk nuy saytu di sàmm kaaraange réew mi, te ministre de l'Intérieur nekk ci bopp bi, lépp loo xam ne bii war nañ ko jël pour jàmm ak dal am ci Sénégal, dinañ ko def. Bu soobee Yàlla, réew mi du jax-jaxi, réew mi gaal gi du wenk.
Réew mi gaal gi du weng, loolu di kàddu yi boobile jëwriñ nekk directeur cabinet jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi. Soxna yi bokk ci Parti démocratique sénégalais gise wuñ ko noonu. Li ñuy sàkku mooy 23 weeru mars nekk ci làmmiñ yi nga la bu bés baa nañu bàyyi Karim Wade, ndax ci seen gis-gis noonee rek la ñu mën a def jàmmam. Soxna yi ñu ngi ko xamale ak ci taskatu xibaar yi ci seenub jano Cheikh Tidiane Diagne dox tawal fa Télévision Futurs Médias.
23 ci weeru mars gi ñu nekk ci la dogal gi ñeel àtte Karim Wade war a daanu. Karim Wade moomee sax moom li ñu ko doon tuumaal moom mooy gàccoo alal gu mu moomul. Li ni mel moom moo tax sax ba femme libérale yi ñoom daal ñu ngi artu.
Nag gannaaw léegi jeex na, liñ naan ndox bu tuuroo an baax ci des, yëf yi yàqu na ba pare. Gaw ma ni dara la fi mën a defarwaat. Defarwaat bi yëpp xanaa mooy libéré Karim Wade. Libéré wul Karim Wade nag, ah ñu ngi suñu stratégie, mi ngi ci basam rek, foofu lañ ko féetale. Ñun dañ daan xeex 74 la ñu woon ba tey, lu ne gis nañ ko.
Mer ba futt lañu def gannaaw bi nga xamante ne ñenn ci ay cadre yu bokk ci Parti démocratique sénégalais ñoom dañ leen teg loxo. Ñoom sax ñu gis ne article 80 bi lañ ko fi teg ngir daal mën a éliminer ñenn ci seen adversaire politique.
Kilifa réew mi daf ko def comme arme, nga xam ne rek lépp loo xam ne rek jóg na ci côté Parti démocratique sénégalais rek muy jël suñuy nit ñi di tëj. Massaly ak Samuel Sarr ñoom ñëpp jël nañ leen fi, ak tey jii ñu jël l'avocat li nga xam ne mooy avocat wu Karim Wade, jël ko def ko ci kaso bi.
Leneen li nga xam ne femme libérale yooyu ñoom tamit jot nañ koo junj moom mooy lii di 47 milliards yi nga xamante ne dañ ko fekk foofee sa Singapour. Ñoom ñu gis ne Karim Wade dafa set wecc.
Boobu ba léegi confirmé wuñu dara dara dara, dërëm 15 koppar boo xam ne wane nañ ko tey jii, ndax buñ ko wane woon tey jii sax ñun nañ am gàcce ci jàpp Karim Wade, waaye Yàlla dogal bi nga xam ne tout est politique.
Tey jàpp leen ci kanam waa Front patriotique dinañ tase ak taskatu xibaar yi. Front patriotique ngeen ko xamee nag bokk na ca ñi ca bokk waa Parti démocratique sénégalais ak ñoo xam ne dañoo fare ci kujje gi la ñu fas yéene waxtaane. Bokk na ci bëccëgug 23 ci weeru mars muy altine ñu dëgmal ko. Tey ji la ñu jàpp ndaje mi bu 6 waxtu jotee, maanaam 6 heures, ci permanence bu Parti démocratique sénégalais. Ñu des ba tey ci Ndakaaru ak li ko wër ak it jamono ji dogal yi nga xam ne jël nañ ko, bokk na ci pneu yi ci mbedd yi ñu jële leen fa. Naka noonu itam ñi ci yëngu di vulcanisateur yi ñu gën leen a ñaax ci pneu yooyu le. Maymuna Njaay doxantu ca banlieue bu Ndakaaru, foofee ca Géejawaay ak Pikine. Liggéeykat yi ne ànd nañ ci dogal bi ndax dogalub nguur la, waaye seenub liggéey mën naa indi gàllankoor, rawatina la ñu daan am ci wàllu koom. Ñu teewlu reportage yu Maymuna Njaay.
Boo demee ci banlieue bu Ndakaaru, ay pneu ci vulcanisateur yi rek nga koy gisee. Li ko waral nag mooy opération bi ñu sumb ñaari ay bés yi. Ñi ciy yëngu nag ne yëgal nañu leen ko.
Préfet jaar nañ fi di wax ci affaire pneu yi pour lundi le 23 mars bi quoi, xam nga. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla jàmm rek la ñuy ñaan ci réew mi.
Nee na yi baax ñun ko jël denc ko, yi nga xamante ne bon na tamit ñoom fu ñu ko denc wala ñu jéem kaa sànni ji daal, ndax moo gën a wóor. Ndax tamit xam nga xale yi tamit bu nu meree ñoom tamit xamuñu lu taali pono.
Opération bi nag li ko tax a jóg ñu ne mooy yokk kaaraange gi ci Ndakaaru ak li ko wër, wante nag ñi yëngu ci pneu yi am na lum leen di jural.
Ànd ceeg ñoom tamit, ndax tamit buñ fi bàyyi ñun tamit suñuy pono yoo xam ne yu baax la tamit ñu jël ko taal ko, xam nga ñoom ñun ñooy perte.
Bala cee loolu am tamit ñu jël suñu pneu rek denc. Bu ñu ñëwee di jënd suñu kër sori, ñu dem jëli ñëw jaay leen, wan leen bu nu bëggee ñu jaay leen, bu nu bëggul tamit bu nu toogee ba ngoon ramasser nuy pneu rek yóbbu kër ga.
Suñu liggéey moom xam nga dina ci yàqu, ndax fu mu toll mënoo fee bàyyi loo xam ne lu baax la, xam li ma la tamit bu ñu ñëwee tamit dañ koy jël ramasser ko, te su boobaa suñ pertement la. Ñu ngi liggéey mais mënuñu dem ak suñu xel mu dal, ndax mën nañ ñëw un bon jour tey mën nañ ñëw jël lépp yóbbu.
Chauffeur bi moom di wax li ko tiital.
Loolu moom wax dëgg yàlla dafay metti, parce que nit ki moom boo demee ba soxla benn affaire war ko jënd, boo ñëwee si place bi war nga ko mën a am dem sa yoon, très sincèrement.
Fi mu toll nii lu ëpp 400 pneu daan nañ koy dajale fële ca Caaroy. Gannaaw si Caaroy nag dinañu dem Pikine daagu daan ak li ko wër. Préfet bu Pikine di ñu xamal ni bu procès bu Karim Wade bi weesoo sax dinañu wéyal opération bi.
Maymuna Njaay, lu jëm nag ci pneu yooyee fii ci Ndakaaru ak li ko war, rawatina ca centre ville la ñu fa nimiku, moom mooy ci wetu ëttu attekaay ba. Am na ay pneu yu bëri yoo xam ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Entente Kadakar bu nu ko jëlee ba noppi foofee lañu koy yóbbu. Li ñu gis ci mbir mi mooy santaane loo xamante ne dañu koy jëfee. Lañ ca gis nag ne ñu rek mbir mi mbir la moo xamante ne ña ngi koy topp bu baax a baax. Aminata Mbaare Sow, Jibi Diallo, ñoom ñoo ñu ko toppal.
Pneu yi ñu ngi ko jëlee ci ay quartiers yu uute loolu fii ci ville de Dakar. Kii di ab technicien de surface di xamle ni lii dañ koy faral di def.
Pono yi dañ koy forcer dëkk bi pour setal dëkk bi rek. Waaw, parce que ñun lañ ko dénk, ñun lañ dénk mbalit mi, te ñun lu ñuy gën a bañ mbalit buy traîner ci mbedd bi.
Waaye moom mu teg ci ne semaine bi ñu génn jàpp ne na jël nañu ay matuwaay yu bees ngir mën a ramasser bépp pneu bu ñu gis ci mbedd mi.
Tàmbali nañ ko yàgg na, parce que ñu ngi ci li nga xam ne jublu benn affaire bi nga xam ne buy waaj a ñëpp ragal ni ko peut-être xëy na dina yëngal dëkk bi wala du yëngal dëkk bi, te si lu gën a bokk si yëngal dëkk bi pono yi bokk nañ si. Ñu ne avant tout daal pono yi la ñuy njëkk a ramasser ba mu set, dëkk bi set, après nga xam ne lu fi mënta xew xam ne sécurité baa ngi taxaw, du am benn problème.
Mouhamadou Mbodj di yëngatu ci wàllu pneu di dëggal li technicien de surface bi wax.
Fan yii yëpp ñu gis si suñu yeneen mbokk yi daal ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Waaw, ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Neexul nag nga jënd say bagage ñëw teg, nit ñi ñëw jël ko taal ko. Xam nga parce que léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ni dañuy dem jël seen xaalis wala nga dem leb jënd ay bagage ñëw teg ñu jël ko kii, loo xam ne loolu dafa métti. Waaw, léegi balaa mën nga dem sax nit wàcce ko neer ñëw jox la ay pono nga ñëw pour jaay ko, ñu ñëw jël ko yóbbu ko.
Ci bërëb yu bëre fii ci Ndakaaru lu ci mel ni Pikine, préfet bi daa jël ndogal ne bépp pneu bu ñu romb ci mbedd mi dañ koy ramasser daal di koy sànni. Opération bi nag ñu bëgg ko amal ngir sécuriser ñëpp.
Aminata, liñ ci jublu mooy xeex fitna. Fitna googe Babacar Gaye yore kàddu Parti démocratique sénégalais àdduna ci ñaax na ci askan wi ñu ànd ak dal, mooy lu ni mel terewul muy ñaawlu nanu jàppee seeni kàngamu parti. Li mu gis ci mbir mi mooy ak moom sa bopp dafiy deltu ginnaaw. Dañu koy teewlu ak suñu ndaw Adia Talla.
C'est paradoxal et c'est inacceptable dans un pays où les libertés publiques sont garanties par la
Du lu ñu mën a nangu ñuy teg loxo nit ñi rek nu leen neexee, te nga xam ni bu njëkk mësuñu jàpp kenn ndax bëgg coup d'état wala leneen. Du yoon ñuy njort ni tamit am na ñu nga xamante ni dañu bëgg yee fitna rek ñu daal di leen jàpp. Loolu jaay doole rek lañ koy méngale. PDS nag du nangu ñuy wéy rek di jàpp ay nitam. Réew mi soxlawul li ni mel. Dañoo war a tappe xol yi, nguur gi delloo ci xelam ndax dal bi ñëwaat. Kenn mënul tere PDS muy fippu bu dee ñoo ngi leen di jéem a noot.
Parti démocratique sénégalais et à ses responsables de se battre pour résister à cette oppression qu'ils sentent de la part du régime.
Ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, ndaw yi Y'en a marre yi jamono ji ñu doon àddoo ña nga doon tase ak taskatu xibaar yi. Pape Ndéri Fall teew ca moomee ndaje nekk ci ligne bi. Pape Ndéri, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, soxna Faty Dieng.
Mu mel ni Malal Talla, Fadel Barro ak Alioune Sané ak seeni ñoñ tey dañoo janoo ak taskatu xibaar yi, ndax dellusiwaat nañu ci seen anam yi ñu leen jàppee foofee ca Kinshasa ca diwaanu RDC.
Waaw soxna Faty, ni nga ko waxee noonu la, ndaw Y'en a marre yi ñu tegoon loxo fële ca Congo Kinshasa te ñu dellu ci Ndakaaru ni ki démb ci bëccëg bi dellu tey nag jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi, kon Malal Talla, Fou Malade ak Fadel Barro ñu ànd ak Simon nag bi la yoon, ñoom ñett ñoo jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Dellusiwaat nañ ci ni ñu nekkee woon foofu la ci réew moom di Congo Kinshasa. Fi mu toll nii sax maa ngi nii ak Malal Talla di Fou Malade. Xanaa rek dañu koy laaj moom Malal mu dellusiwaat moom ci seen condition de détention yi, maanaam ni ñu leen yoree woon foofu la ci Congo bi ñu leen tegee loxo, Malal.
Ñun ñu ngi ñu yor bi ñu nekkee Congo, mbir yi am ñu jàpp ñu yóbbu ñu, dóoruñu ñu, saagawuñ ñu, manqué wuñ ñu respect. Loolu c'est important que ñu wax ko. Dugal nañ ñu ci ay locaux yu set, Jox ñu ay matelas, tey ñu fa 3 fan. Mais nag di ñu laaj naka lañ fi ñëwee, ni mu demee ak yooyu ak yooyu. Laaj nañ ñu vraiment, te lépp luñ ñu laaj tontu nañ ko. Ñun aussi garder nañ suñu sérénité, parce que du ñu ay rebelle, du ñu ay terroriste, ay mbokku africain lañu yu ñëw wuyu si invitation wu ay mbokku africain yu nekk biir Congo. Ay
Si wetu laaj yooyu la dañu ministre bi ñu dénk wàllum communication, porte-parole gouvernement Congo, dafa ni yéen da ngeen ñëwoon pour yee fitna. Est-ce que laaj boobu laaj nañ leen ko ak loolu, est-ce que dëgg la?
Waaw, yooyu yëpp laaj nañ ñu ko. Xam nga boo gisee Malal nga ne yeekatu fitna la, ne way terroriste la, arme la yor, et cetera et cetera. Xam nga yooyu yomb na vérifier. Donc ki nga xamante ne bi muy dem visa la laaj, ñu may ko mu dugg, police xool ko, douane xool ko, et cetera. Yooyu yëpp yaakaar naa ni kooku jàmm ak salaam moo ko indi. Léegi nag réewu Afrique yi nag, xanaa nag mënuñu ko tere doomu Afrique yi. Doomu Afrique yi am nañu droit dugg biir réewu Afrique yi, waxtaan ak réewu Afrique yi. Tey ci li ñu nekk moom mooy la comme que am na la confédération des institutions africaines, ay CEDEAO am na, mais il n'y a pas le regroupement, la confédération des peuples. Ñun ci loolu lañ nekk di liggéey, parce que peuples yi ñoo war a yor seen destin en main.
Waaw, ci confédération des peuples boobu nga wax, est-ce que noppi ngeen pour dem ci yeneen réew yi nga xamante fi mu toll nii constitution bi dañ ko fa jalgati ak yeneen réew yoo xam ne fitna googu daal xaw na fa metti, noppi ngeen ngir dem foofu?
Xam nga ñun demuñu Congo si suñu coobare, jóguñu rek ne dañuy dem Congo. Loolu ñàkk respect la. Dañ ñoo woo ne ñu soxla nañ seen xalaat pour ci tàggat ndaw ñi ci lépp li nga xamante ne mooy suuxat démocratie ak jàmm. Ñu dem waxtaani, buñ ñu ko woowee biir Gambie ñu dem. Mais loolu warul jóge ci ñun. Y'en a marre jóg na rek day dem biir Gambie pour yee ndaw ñi par la force. Du ñu Gambien, loolu dafa war a jóge ci Gambien yi. Léegi nag depuis bi ñu defee clip against impunity, maanaam di ci wax contre l'impunité, liggéey ci ak article 19, ñu ngi jot ay tiitalaate yi nga xamante ne ci wàllu autorité gambienne yi la, que Y'en a marre bu mu fi dugg, bu mu fi dugg. Donc aussi ñun bu ñuy dem fenn dañuy respecter réew mi, respecter karange yi, respecter loi yi ak règlement yi.
Waaw, ñu wax ci leneen mooy sunu réew fii fi mu toll ni altine dañuy xaar li nga xam ne mooy verdict bu procès Karim Wade bi. Yéen ban jàngat ngeen am ci boobu le verdict, ban lan ngeen ciy xaar?
Man xaaruma ci dara. Man ndaw yi nekk kaso depuis 10 ans gën fa yàgg Karim Wade ñoo ma gën a ñor que vraiment atteb Karim Wade.
Mais soulèvement am na ci réew mi, ay ndaw jug nañ, am na ñu teg loxo, mais kenn déggu ci Y'en a marre. Lu waral partout boobu?
Mais nañu bàyyi justice mu xool def liggéeyam en attendant. Waaw, parce que li justice, man ñooñu ñu jàpp, am naa yaakaar ni sax am naa sañ-sañu dem seeti leen pour laaj waxtaan ak ñoom lu waral, parce que ay ndaw réew mi lañu. Ñu xool ci kanam lan mooy résultat loolu, mais fi mu toll nii mënuma ci wax dara.
Mu ngoog mu
Waaw Fatick, mu nekkoon ki nga xam ne mooy Malal Talla, bokk ci kenn ci ñett ñaam ñoom lañ tegoon loxo ci réewum Congo Kinshasa te ñu dellu si niki démb. Ñoo doon jàkkaarloo taskatu xibaar. Dégg nga lim fi indi ay leeral, nee na defuñu dara ci wàllum nañ leen yore woon, méttitu leen, xoxatu leen. Am na ay laaj luñ leen sampet, déclaré leen persona non grata, te nee nañ noppi nañ ngir dem ci beneen réewu Afrique boo xam ne ëllëg woon nañ leen fa. Loolu lañ mënoon jàpp ci mbiru Karim Wade. Dégg nga lim ci wax, nee na ñoom amuñ dara luñ ciy wax ndax Karim prisonnier la comme yeneen prisonnier, mais ñañ fa teg 10 at ñu yàgg fa lool, ñoom ñu ñoo ko gën a soxal. Faty Dieng, fekkee amoo beneen laaj.
Fall, ñu koy sant di ko gërëm. Mu mel ne mbir mi leer na. Mu doon seq ak waxtaan, entretien la ca quartier général bu mouvement bi di Y'en a marre nekk ci Parcelles Assainies. Ñu wax ci leneen mbokk yi, sinébar bu am solo la ñu taal fii ci Sénégal te ji ci suba, jëwriñ yenn ko dénk wala kilifa ya ne mbir mi nag jaaxal na leen. Sinébar boobu sax di dugg ci Sénégal jaare ko ci corridor Dakar Bamako. Lu ñu wax nag ñoom nee ñu daal bu ñu sañoon ñu yokk kalbu yi nga xam ne dañuy ànd ak takk der yi ba noppi di mën a xeeñtu loolu nga xam ne moom mooy sinébar bi. Dañ ci ànd ak Chérif Dia, moom moo ñu fa teewaloon.
Xeetu drogue bu nekk la, lim ba di 4 tonnes moom lañ lakk ci safara si.
Tey jii donc li ñu fi indi moo doon lakk drogue bi nga xamante ne dañ ko jàpp ci diggante 6 novembre ak 19 mars 2015, donc maanaam ci 3 weer yi weesu. Li ma mun wax mooy li ñu war a lakk tey am na li ñuy wax yamba ci wolof, am na cocaïne, am na héroïne.
Drogue bi nag ñi leen saisir mooy police, gendarmerie ak douane, wante li ciy tiital directeur OCRTIS mooy li ci ëpp mi ngi jaar ci corridor Dakar Bamako.
Li ci feeñ mooy corridor malien bi, maanaam diggante Dakar Bamako bi ba léegi Yi gën a takku ci li ñuy jàpp fa lañ ko jàppee ci camion malien yi.
Directeur cabinet bu ministre de l'intérieur moom tëkku na trafiquant de drogue yi, nee na ñoom répression bi dinañ ko gën a métital, te léegi sax xaj yu bees yi nga xamante ni police am nañ ko daañu ko indi ci yoon wi ngir muy xeeñcu camion yi dugg ci réew mi.
Du ñu tàyyi ci di xeex ñi nga xam ne bii ñoom ñooy jaay sinébar ci Sénégal. Am nañu également ay xaj yoo xam ne bii yu xarañ nañu au niveau de la gendarmerie comme au niveau de la police pour mën a xeeñtu camion yi nga xam ne bii bu ñuy romb am nañu ay sinébar seen biir.
Kilifa yi nag benn mbégte rek lañ am ci xeex drogue bi, mooy résultat yu baax yan am ca aéroport Léopold Sédar Senghor, ndax 3 weer a ngi nii jàppun fa benn drogue bu dugg ci réew mi jaaree ci jaww ji.
Njëgu farine bi yokku na, saako bi daan jar 3300 mi ngi ci 3500. Jaaykat yi ñoo ko dëggal, ñi defar mburu mi ne mbir mi am na, waaye taxul ñoom ñu koy yokk mburu mi wala leneen lu ci mën a am. Bu ñu sañoon ñu delloo ko ca njëgga. Fatimata Ba lañ ci àndal ak Jibi Diallo ci ab gëstu.
Saaku farine gis ko ci marché bi jafe na lool, ñi néew ñi ko amee fii yokk njëg bi.
Dañuy jaay farine te temps yi nag moom yëg nañ ne daal xam naa dafa xaw a manqué, parce que fan yëpp ñu ngi koy facturer, mais pour nga jot ko daal day xaw a jafe trop.
Mi ngi ci 17 500 ak 17 200 quoi, mais 17 500 moom la yokk daal. Demoon na 16 500 la nga ñu, mais demoon na ba 15 000, wàccoon na ba 15 500, presque ba 15 000 daal. Ba pare actuellement nii sax farine amul, dafa manqué ci marché bi.
Laaj bi kay moo di yokkute njëgu sac bi, ndax du indi rek miche mburu bi itam yokku.
Je ne pense pas de, ndax yokk bi du yokk bu kii quoi. Boo xoolee 16 500 mooy prix bi état bi fixé, kon boo xoolee 1000 francs rek la saako bi yokk. Je ne pense pas, ndax tamit gasoil tamit wàññi na fi, wàcceeku na fi temps yi. Moo tax ma ni je ne pense pas mburu bi yokk.
Soxna si moom ci njaayum beñe lay yëngu, li xew nag yëg na ko bu baax a baax.
Su xew amee nii damay commandé ay beñe, mais farine bi dafa xaw a jafe nag. Waaw, dafa xaw a jafe trop sax. Fan yii rek ñu ngi may commandé depuis le 14 février ba léegi maa ngi def ay beñe xew, mais farine bi dafa xaw a cher. Da nga daan am farine kilo 300, kilo 200 sax, mais léegi mi ngi ba kilo 400.
Saaku farine bi nag mi ngi jógee ci 16 500 dem ci 17 500, muy loo xamante ne metti na ci ñiy jaay waaye itam ci boulanger yi, ndax ñoom la laalagum.
Tàggat yaram, ñu dem fekki Pape Fara Ñing. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Dieng.
Benn ponk ci xibaar yi ca njëlbéen lañ ko waxoon, Aliou Cissé wax publier na liste. Demba Ba dafa mel ni dellusiwaat na, mu am itam ay ndaw yu xamante ne ay joueurs yu bees la ñu yegg si foofile.
Dëgg la Fatou Dieng, noonu la. Ci ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Coupe d'Afrique bi, woon na ci 21 personnes, maanaam 21 joueur. Papiss Cissé rek, Henri Saivet ñoo ci manqué, mais lu ñu mën a jàpp, ñeent ñu bees ñi ci ñëw, kii di Cheikh Ndoye, moom mu ngi nekk Créteil ca France, ak ki nga xam ne moo nekk Diawandou Diagne, moom mu ngi nekk ci réserve bu FC Barcelone. Jàpp nañ tamit Boubacar Xuma nekk ca Fiorentina di dugal bi bëri, moom it ñëw na, ak Abdoulaye Diallo nekk ca Le Havre, moom tamit bokk na ci liste bi nga xam ne kii di Aliou Cissé indi na ko. 28 joueur lañ ci tànn nag ci joueurs yi nga xam ne ñëw nañ ci. Retour Demba Ba moom jàpp nañ ko ci bu baax a baax, moom yëkkati na ci ay kàddu ne bi muy def listam kenn imposé wu ko diw ngay jël wala diw ngay jël, moom daal moom moo xool ñu ko doy mu daal leen jël. Naam Demba Ba amoon nay jafe-jafe fédération, coach bi fi nekkoon, mais jàpp na ci situation bi mu nekk Demba Ba dafa apte pour ñëw équipe nationale. Wax na sur le cas de Diafra Sakho ak Issa Sissoko, loolu président fédération tontu na ci, dinañ ci dikkaat. Waaye nee na tamit mu ngi woo ñëpp, rawatina coach locaux yi nekk fii, ngir ñu jàppale ko, parce que mbir mi ñoom ñëpp seen mbir la. Woo na tamit presse bi ñu am collaboration, maanaam jàppante ci wàllu woowu. Te nee na Aliou Cissé nekkul yuuxu rek taxaw ci banc, waaye moom am na expérience, am na ay aptitude yu bëree bëri, war na ko war a mun a montrer, parce que gis nañ ko joué naag Colombie, joué naag yenn équipe yu mag yoo xam ne ay entraîneurs yu mag a mag la ñu am, te tamit da ciy génn ci jongante yooyu daal. Moom nee na le 28 bi daal lañ jëm contre Ghana. Urgence bi loolu la, taxawul équipe nationale bu baax boo xam ne naam sax joueurs yi ñu ci Bëri yoroon na leen ci li nga xam ne moo nekkoon Jeux olympiques yi, waaye nag jàpp na ne joueurs yi ci niveau boobu changé nañ standing, nekk nañu joueurs yu am xaalis. Kon daal nekkoon na conférence presse bu yàgg boo xam ne duré na plus d'une heure de temps, journaliste posé question ci wàllu wule ci état d'esprit. Li mu leeral daal mooy Tony Silva mooy entraîneur gardien yi, waaye Lamine Diatta moom tànnaguñ ko ndax agent joueur la, mënuñu ko, il faut mu bàyyi li mu def kon mu mën a ñëw, mais da leen di jàppale ci bëree bëri. Fatou Dieng daal tey loolu lañ gën a mën a jàpp ci li nga xam ne moo nekkoon janoog taskatu xibaar yi ak Aliou Cissé ni ki tey ji moom mu nekk sélectionneur national bu bees bi.
Ñu koy sant di ko gërëm. Ñu des ba tey ci wàllu football, wax lu jëm ci sunu gaynde yu ndaw yi muy CHAN U20 bi. Ñoom nag dinañu dem ci final, Nigéria la ñu taseel. Loolu nag mi ngi am ni ki démb ginnaaw bi ñu dooree Mali 2-1. Ñu bëri sax dañoo jàppoon ne wala sax Mali moom moo nekkoon favori jongante ba, mbir mi nag mujjee baax ci côté bu Sénégal. Ñu jeexale tàggat yaram bi di football ba tey ak quart de finale bu Ligue des champions: Real Madrid, Atlético Madrid, Juventus, Monaco, Porto, Bayern ak beneen bi di Paris Saint-Germain, FC Barça. Ñu yegg si ci beneen ponk muy dossier bi léegi léegi lay doon. Ñu nekk ci ay bés bi nu jagleel wàllu lépp lépp baaxoon lool ci rawatina ci suñu cosaan fii ci Afrique. Maam daan toog ci garab gi di léebal sët yi, mu wàlli dem ci daara yi. Daara yi ñu ko fay jàngale, ñu ne sax genre littéraire la. Lu ci mën a am moom lépp li muy def ci gone bëri na. Dañ ciy ànd ak gëstu bés bi, Fatimata Ba moo nu ko jagleel, mu tase ak ñu ci mel ni docteur Sam Massamba Gueye, caméra bi Mbaye Diouf la.
Fii ci Sénégal bari na façon yu ñu daan yaree xale yi, bokk na ci lépp ay gone yu daan dajaloo ci seen wetu maam di déglu ay lépp. Luñ ci jublu woon nag bari na.
Nit wax rek moo ko mën a defar, wax moo ko mën a yàq. Mag ñi bi ñu xamee loolu, ñu ne nan la ñuy def ba gone gi ñu njëkk ci moom mbedd mi. Léegi nan ngay njëkkee ci gone gi? Mooy bala moo xàmmee àdduna, nga jaaxal ko, jommal ko ba mu xam ne àddunaa ko ëpp doole, ba mu xam ne rabu àll yi duñ moromam, ba mu xam ne jinne yi am nañ, ba mu xam ne lu baax am na, lu bon am na.
Léegi mu mel ni loolee bëreetul ndax ni nit ñi di dundee moo soppeeku.
Bàyyi cosaan bi ne dañuy am rajo, ñu jóge ci loolu am télévision, jóge ci loolu am ordinateur. Yooyu nag, yooyu xeeti appareil day tax ku nekk da ngay beru.
Tubaab bi yokk ci leneen muus ba fexe ba ñun ñëpp ñu riir wuti taax yi, mu daggal ñi kër yoo xam ne yëpp 150 mètres carrés la, ñetti néeg lay doon, benn waañ ak benn barab bu ñuy dajee muy salle bi. Salle bi ñu fexe ba télé moom ko.
Ci daara diggu doom yi, ay téere lépp yu ci mel na Les nouveaux contes d'Amadou Koumba wala boog Le Pagne noir bokk ci programme bi, waaye ndongo yi ku nekk ak li la yitteel.
Am na conte yoo xamante ne da lay servir de leçon de morale, am na conte yooyu tamit yoo xamante ne tamit boo ko liggéey noonu dangay am mbégte daal bu neex.
Roman Victor Hugo, Les Misérables moo ma gënal.
Ñi nga xamante ne dañuy bay seen waar ngir rekk lépp des ci suñu aada ak cosaan, di ñaax waajur yi ñu doon xool ci lu ñoom maam doon def.
Li des kay mooy ñu fexe ba juboowaat ak suñu bopp, ba xam ne tubaab bi mi ngi lépp jaarale ko ci ay dessin animé, suñu doom yi di ci jot, ndax dessin animé yëpp ay léeb la. Xale yi tey jii ñoom ñëpp xam nañ Blanche Neige.
Massamba Gueye su bindaan téere boo xam ne léeba ci ne, da koy wax ci français, wax ko ci wolof, te da ngay jëndaale CD bi, mën nga ko déglu yaa ak sa njaboot.
Solo bi lépp am taxoon ba fii ci Afrique dañ doon wax ne mag bu faatoo day mel na bibliothèque moo lakk. Leçon de morale yi nga xamante ne moom moo doon am ci njeexitalu lépp tax ba xale yi am yar bu baax, mu mel ne dañ ko war a dekkalaat bu ñu gisee ni gone yi mel tey.
Ponk bu mujj bu xibaar yi li ci yéenekaay yi, niñ ko baaxoo di def saa su ne, ñu ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Talaatay ndeer la ñu daan dégg, pare leen te xam ne 23 mars danañu dégg altinay ndeer. Observateur nañu moo di bés bi yoon di wax li mu dogal ci Karim Wade, mu di nguur gi di ñu fale ci kujje politique gi, ku ci nekk yaa ngi teg say pexe ngir jaar sa kaw morom jàll. Guerre des stratégies la Macky Sall ne woon bërkati démb, du ñu bàyyi kenn muy gësam réewum Sénégal, képp ku taxaw ngir yàq réew mi danañ ko jëflante ak yow. Yéen a kaay bi dañu nguur gi mi ngi ciy dox, tooguñu Yoon mayewuñu kenn ku nar a yàq réew mi. Loolee ay matuwaay la ñu jël. Abdoulaye Daouda Diallo mi ministre intérieur, yéenekaay bi ci xalima ak Ndiaga Ndiaye nañu li mu sant gaayam yi moo di bu ñu bàyyi kenn mu yàq réewum Sénégal. Matuwaay yooyee danañu ko jël tey ji jëm ak moom nag altine ba fu mu yem rek neex. 300 jaasi, journal bi nañu moom la gendarme yi teg loxo ca Caaroy, di ay jaasi yoo xam ne ñoo ngi ko nëbboon ci kees yu defi mees ak bitéeli toccamikaay di produit cosmétique. Abdoulaye Wade ci xët mu njëkk L'Observateur moo ki kàddu mu fay xam la ne du toog di seetaan ak a xoole ñuy tëj doom ja Karim Wade. La Sénégal nañu waxam ji romb na foofe ne démb ba muy daje ak waa Front patriotique défense république, ci biir waxtaan wa gaay yi doon ko dalal, la leen Abdoulaye Wade fàttali moo di ba may nekk ci ku jégg fu ne dégg ngeen ma fa ma ne du ma jóg ci ay néew ngir dugg ca palais ba. Loolee ci laa nekk ba léegi. 23 mars mu di altine bii di ñëw du ma taal réew mi, waaye nag ci kaw ñu bañ maa tooñ, nekkuma tooñ, danga ci bëgg a génn mu tëla. Populaire nañu altine jii di ñëw tribunalum Ndakaaru dana am gan. Abdoulaye Wade ci tribunal ba la jëm, nee na daa bëgg a toog ngir fekke li waa Cour répression enrichissement illicite di dogal ci doom ja Karim Wade. Walf Fadjri nañu loolu ci gën a tuuti, Abdoulaye Wade day dajale aw nitam, rappel des troupes, mboolem ku bokk ci gàngooram Abdoulaye Wade bëgg na laa gis tribunal. Ñu gis ci xët Walf Fadjri kàdduy Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal, mu nañu fa ala kuliyal 23 mars jàmmaarloo dina am ci réew mi. Direct Info nañu dujur jàmm ne waa Parti démocratique Sénégal tribunal la ñu bëgg a dem fangaamu fa sikki mu siis yi ci jamono joo xam ne nguur gi dajale na lépp lu di policier ak i gendarme ci réew mi, mu di alkaati ak takk der yi, ngir ñu bañ a seetaan waa Parti démocratique Sénégal ba ñuy dugal réewum Sénégal ci fitna. Enquête dina kay nañu fa ñuy gën a njoxtu fitna li yeewoo fa mu di ca banlieue bu Ndakaaru. Askan wi nee nañu doy na sëkk, soxlawuñu fitna, bëgguñu ko, ne kàddu yi nga xam ne maître Alaaji Amadou Sall ma ngi ko yëkkatee foofee ca banlieue ba ca Géejawaay ba ñu jàpp ko tëj ko, ak ñenn ñu fale ca banlieue ba ñu leen di jàpp ñuy dem ak a dikk di am lante ak yoon. Looloo waral ci reportage bi enquête def ca banlieue bu Ndakaaru, ñu bari ci askan wi la ñu wax moo di ku leen yaakaar ngir ñu téye la sab genn ngay fecc, xamal ne sam pecc neexagul. Kenn kook mi ngi tudd Modou Fall, dëkk ca banlieue bu Ndakaaru, dajeek journaliste enquête yi, la mu leen dénk moo di faaw ñu xam ne Sénégal yemul ci 23 mars. Grand Place nañu collège exécutif national bu APR daje nañu démb ca siège su Benno Bokk Yaakaar ci njiital Thierno Alassane Sall. Dañoo gën a dooleel Macky Sall, wan ko ne ñoo ngi sa ginnaaw te noppi nañu ngirub defante, noppi nañu it ngir jàmmaarloog waa Parti démocratique Sénégal. Thierno Alassane Sall ak i gaayam Grand Place nañu li ñu sàkku ci askan wi moo di bu ñu may waa Parti démocratique Sénégal fu ñu mën a jaar ba yëngal réew mi. Réew mi njiitam Macky Sall nee leen ko jigéeni Parti démocratique Sénégal ñoo ngi ci kawam. Sud Quotidien moo ñu ko waxee noone. Journal bi nañu ñoom jigéeni libéral yooyee démb dañ doon janoo ak taskatu xabaar yi, seen kàngami parti mu di responsable yi ñuy jàpp ñuy am lanteek yoon di leen alda alde ak di leen sonal, ku ci mel ne maître Aladji Amadou Sall ak Karim Wade. Loolee la jigéeni libéral yi bëgg mu dakk. Démb la ñu ko leeral ca seen conférence de presse ba. Observateur ne ko waaye ñoo bon ñuy conférence de presse ñoom jigéeni libéral yi. Bil yéenekaay bi ñoom jigéeni Parti démocratique Sénégal yooyee, journal bi nañu démb dañoo woo taskatu xabaar yi, bëggoon a defub conférence de presse, waaye ay cuune dëgg la ñu ne toog nañu waxtu woo xam ne xamuñu nu ñuy defee conférence de presse, xamuñu fu ñuy tàmbalee, xamuñu fu ñuy yem, xamuñu fu ñuy jeexalee. Journaliste yi ñoo fa toog di xaar ba dàcc yi fi sàppi leen, ci la ñu jug wan jigéen ñi nan la ñuy defee conférence de presse. Yéenekaay bi nañu budul woon ak journaliste yi, kon ñoom jigéen ñi libéral yi seen jano ba ak taskatu xabaar yi day lajj. Ndam lu leer nañ Triple S di doomi Double Less Balla Gaye 2 dana ko am ci kaw Eumeu Sène 5 fan ci weeru avril. Imam bu Malifara moo ko wax, wax jàngi ci sunu lamb. Journal bi xëy ca Malifara xool nan la ñuy waajalee seen doom ji Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2. Lam fa gis moo di yaakaar ak i ñaan la ñu nekk ak Balla Gaye 2 bés bu yàlla sàkk, te gi la yoon sax dañoo dem ba boole ci jigéen ñi ngir seen doom Triple S am ndam. Ndam li gaynde Sénégal yi am démb ca CHAN ba ci kaw Mali du benn yéenekaay bu ko xëy gàttañ lu ñëpp a ca wax. Le Soleil nañu gaynde Sénégal yi dóor nañu démb Mali ci demi-finale yi 2-1, yegg ca final ba di lool kenn du ko fàtte. Stade yéenekaay nañu koto bolle yi mu di goney Joseph Koto yi ñoo nga ca final. Démb la ñu dóor Mali 2-1. Moussa Koné mi dugal ñaari biti Sénégal yi moo ki moromi koto bolleem ci xët mu njëkk journal ba ñuy fecc. Waa sport nañu Lionceaux yi mu di goney Joseph Koto yi ci gàttal koto bolle yi def nañu ko.
Mohamed, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci seen safo ak kóolute. Rédaction bu Télé Futurs Médias jox leen dig daje ngoon incha allah yeneen jataayu xibaar ni mu ko baaxoo di def, français ak wolof lay doon. Mu mel ni nag waxtu permanence jot nañu dem fekki Pape Cheikh ci studio. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Fati. Xoto boole gi Mouhamed Ndiaye tàggoo laa xamul mooy lan, waaye doy na waar de.
Non, Mouhamed Gueye doy na waar.
Hors pair wala extraordinaire.
Extraordinaire.
Jeex na kon, ci kanam di ngeen dellu si waat 19h ba 20h, une heure non stop.
Non stop.
Lay doon ci Télévision Futurs Médias.
Incha allah, français ak wolof di ngeen ci am Pape Ngagne Ndiaye, Fatimata Ba, français Assoumben Thioub, Cheikh Tidiane Diaw. Jaajëf, à tout à l'heure.